Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Tey nag ñoo ngi fii ci Jëppal, ci salle de musculation bi nga xamante bi nii fi la Ada Fass di entraîner. Yaakaar naa ne tey mu ñëwaat fi di tàggataat boppam. Mbokk yi, yaakaar naa ne lii nag bu ngeen ko gisee xam ne lu bees la, muy Ada Fass ñu jël si ko tey mercredi 25 septembre 2024. Yaakaar naa ne nag mi ngi nii toog ak coach am, dina nuyu coach bi rek, bàyyi ko mu wax ñu tuuti ci Ada par rapport ak entraînement yi nga xamante bi nii du ma ne reprendre, waaye depuis boobu ba tey mi ngi ci. Coach, maa ngi lay nuyu baax di la ziar.
Maa lay sant Modou, ça va?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm.
Ada, yaakaar naa ne mi ngi ci salle bi, saison bi tëj na, mais mi ngi wéyal di def ay entraînement am. Lan la?
Ada d'abord moom athlète la. Depuis ñoo bokk koñ, sama rakk la, yàgg nañ ànd di entraîner depuis suñu coach Super Fallou. Après ba mu nekkatulee fii si la dem Touba. Léegi ñu ñëw continuer wéyal fii suñu entraînement. Ada mën naa ni attan na yaramam, ñeme na entraînement daal si li ma mën a wax. Malgré incident yu fi am yëpp, teewul moo ngi doon ñëw salle di entraîner comme s'il le faut quoi. Même su kiiwee sax, su demee ba ay 2 heures, 3 heures, ñu ñëw entraîner suñu entraînement vite fait, après mu dem quoi, waaw.
Ok, instant yi adversaire yi fi mu ne nii mi ngi ak avance su promoteur, lan ngeen di xaar?
Non, xaaruñu dara. Fi mu ne nii su doon suba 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 pare nañ, waaw.
Waaw, seen choix ban adversaire la?
Ku ñëw baax na, ku jël roi, ku bëgg a jël roi bi. Ku ñëw baax na, bàyyiwoo kenn.
Ok, am na solo. Jal Diop Sangomar, le gouverneur de Ndakaaru. Booy, maa lay siyaar, ma bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaw, jërëjëf Almisbah Karafal. Auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Modou, maa ngi nuyu di leen fay, di leen ziar, di leen dalal, di leen ne di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Di nuyu sama coach Muxa Wata, sama waay la moom, sama xarit la, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax.
Ok, nga reprendre entraînement yi comme coach ni nga ko waxee, nee na avant yaa ngi fi woon di entraînement. Lan ngay waajal quoi?
Waaw, man moom nii laa mel quoi, je suis comme ça. Man moom naturel athlète laa quoi, athlète laa quoi, sans mbër athlète laa, damay entraînement chaque jour ndax damaa bëgg entraînement. Saa ma am combat, ñàkk combat, maa ngi samay entraînement, maa ngi samay entraînement tous les jours.
Ok, lan ngay wax amateurs yi ak supporters yi nga xamante bi nii ñooy bëggee Ada Fass?
Waaw, di dalal seen xel rek, dina incha Allah rabbi kon lu ñu bëgg rek, waaw, lu ñu bëgg entre nekk si entraînement yi, day nekk si entraînement yi, nekk suñu bopp. Bi amee combat ñu wàcc, suñu borom may ñu ndam.
Ok, physique bi ngay entraîner, lan moo ko waral? Parce que gisuñu la nga jël poids, mais gis nañ sànq ci image yi passé di dérouler ci caméra bi, ñu koy gis nii Ada Fass bu sumee ko da ngay gis abdominaux yooyu, lan moo la ko may quoi?
Waaw, loolu athlète moo ñu ko may, athlète moo ñu ko may. Loolu noonu tey jii sport lu ñuy wax rek, sport nekkul poids, sport nekkul yenn poids yi. Waaw, sport nekkul yenn poids, sport kii la quoi, vivacité, vivacité, rapidité. Rapidité mooy sport ak vivacité, loolu rek mooy sport, mooy du ay poids. Waaw, ñun am nañ rapidité, am nañ vivacité, am nañ déplacement. Waaw, dañuy xool mbër, loolu moo tax ñuy xool mbër, mbër bu ñuy song ñu mun ko mbot, te mbër bu ñu song tamit balaa ngay def dara ñu daan la. Dañuy am vivacité quoi.
Ok, mais boo amee beneen combat, parce que kenn ku ne xam na ne porte VIP yi ci la ñuy wax ay combat Ada Fass, boo amee beneen combat xëy na di nga yokk li nga xam ne mooy masse bi.
Waaw, incha Allah rabbi, su lu mu war rek ñu def ko, dañ ko def, ndaxte ñun ay xale lañ, suñu yaram mun na jël poids bu ne. Tey jii bu ñu neexee mun nañ poser poids bu bëri, mun nañ jël poids bu bëri, mais tey jii làmb lu mu suñu làmb lu mu laaj rek loolu la ñuy def. Bu laajee jël poids jël poids, bu laajee jël poids tamit ñu téye, ñu maintien suñu forme, téye ko bëri, ndaxte bëri la ñu wax quoi, nekkul poids. Bëri amul ko ëpp ma kii moo ëpp kee moo ëpp, dañuy xool lu ñuy fu ñuy jaar rek pour am ndam, mais du leneen.
Ok, mais fi nga dugg tamit ay plus de 130 kilos la, 140 kilos, 120 kilos.
Waaw, loolu noonu dëgg la, mais ay poids 130 kilos, 120 kilos, nga am 80 kilos yoo xam ne yaa ko moom, moo gën 130 kilos yoo xam ne moom moo ko. Yee, 130 kilos boo xam ne ni tey jii air kese la, amul njëriñ. 180 kilos yoo xam ne sa doole la, yaa ko moom, koo téye mu xam ne ni góor moo la, góor moo ko téye. Yee, ñun poids woowu lañu soxla, mais soxla ay 130 kilos, 140 kilos. Yee.
Ok, am na solo. Boobu ba tey déggante nga ak Makan ci adversaire wala ba tey déggante
Waaw, Makan suñu père, ñoo ngi koy nuyu au passage, di nuyu soxna bu baax. Waaw, Makan ñoo ngi déggante instant yi moom daanaka su ñoom la des. Kon lu mu ko wax rek, ñun duñ taamu adversaire, ku ñëw baax na. Kon lu mu xaa wax léegi rek, ku am benn vision si làmb wala ku am benn. Waaw, dañuy xool mbër, loolu moo tax ñuy xool mbër, mbër bu ñu song ñu mun ko mbot, te mbër bu ñu song tamit balaa ngay def dara ñu daan la. Dañu am vivacité quoi.
Ok, mais boo amee beneen combat, parce que kenn ku ne xam ne ne porte VIP yi ci la ñuy wax ay combat Ada Fass, boo amee beneen combat xëy na di nga yokk li nga xam ne mooy masse te.
Waaw, incha Allah rabbi, lu mu war rek ñu def ko, dañ ko def. Ndaxte ñun ay xale lañ, suñu yaram mun na jël poids bu ne. Tey jii bu neexee mun nañ peser poids bu bëri, mun nañ jël poids bu bëri, mais tey jii làmb lu mu suñu làmb lu mu laaj rek loolu la ñuy def. Bu laaj jël poids, jël poids, bu laaj jël poids tamit ñu téye, ñu maintien suñu forme, téye ko bëri. Ndaxte bëri la ñu wax quoi, nekkul poids. Bëri amul ko ëpp ma kii moo ëpp kee moo ëpp. Li nga xool lu ñuy fu ñuy jaar rek pour am ndam. Du leneen.
Ok, mais fi nga dugg tamit ay plus de 130 kilos lan, 140 kilos, 120 kilos.
Waaw, loolu noonu dëgg la, mais ay poids 130 kilos, 120 kilos. Nga am 80 kilos yoo xam ne yaa ko moom moo gën 130 kilos yoo xam ne moom moo ko. 130 kilos boo xam ne tey jii air kese la, amul njëriñ. 180 kilos yoo xam ne sa doole la, yaa ko moom. Koo téye mu xam ne ni góor moo ko téye. Ñun poids lañu soxla, mais soxla nañ ay 130 kilos, 140 kilos.
Ok, am na solo. Boobu ba tey déggante nga ak Makan ci adversaire wala ba tey dégganteegu leen?
Waaw, Makan suñu père, ñoo ngi koy nuyu au passage, di nuyu soxna bu baax. Waaw, Makan ñoo ngi déggante instant yi moom daanaka su ñoom la des. Kon lu mu ko wax rek, ñun duñ taamu adversaire, ku ñëw baax na. Kon lu mu xaa wax léegi rek, ku am benn vision si làmb wala ku am benn Waaw, ku am benn vision si làmb ne dañoo bëgg a dem roi des arènes.
Yëkkati micro bi.
Kon duñu taamu adversaire. Képp ku ñëw baax na, loolu laay wax man. Képp ku ñëw nag, benn mbër yëpp, képp ku ñëw. Képp laa ku ñëw. Waaye ku nekk suñu kanam amul problème, man Ada Fass pare naa pour bëre ak yow.
Képp ku nekk sa kanam.
Képp ku nekk sama kanam pare pour bëre ak man, pare naa pour bëre ak yow.
Ñiy fëgg ci ginnaaw nag?
Non, ca ginnaaw moom instant yi moom amatuñu, amuñu temps ca ginnaaw. Waaw, temps ca kanam lañu am, ndaxte daa am lu ñu bëgg a dem jëli ji. Te foofu noonu lu ñu fa bëgg a yóbbu nekkul ca ginnaaw lañ jëm, ca kanam rek. Incha Allah, te ca kanam lañ jëm.
Ok, lan moo la may ñu lay tudd di tudd VIP yi, te pourtant nag ba ñuy bëre boobu bëre woo booy nga yaa ngi jàng? Lan moo la may loolu? Ak aussi tamit, est-ce que mën nga ko sàmm?
Bañ a sàmm, loolu sant Yàlla la. Moo comme boog ku am gëm-gëm ne di nekk roi des arènes, kon VIP nekkul si boppam. Man VIP nekkul sama bopp. Sama bopp mooy roi des arènes. Te loolu lu koy may xam naa ko. Am na ñu ko fi doonoon bëgg ko doonaat. Kon man xale bu ndaw bu mu ko bëggee doon, ñooñu dañuy muñ te xaar. Maa ko wax, man xale bu ndaw bu ma bëggee doon roi des arènes, ñu ko doon bëgg ko doonaat, déedéet, mënuñu ko doon. Xale bi koy jëli. Te incha Allahu rabbi, si kàttanu suñu borom, dama koy jëli.
Ah, ñi ko doon bëgg ko doonaat kat, ñaari mbër kese la fi.
Non, dama koy jëli ji laa wax, incha Allah dama koy jëli ji.
Bala ñu koo jëlaat da ngay jëlaat roi des arènes.
Nañu may ñu mos tuuti, toog xool lu mu saf.
Balaa Eumeu Sène a jëlaat roi des arènes, balaa Balla Gaye jëlaat roi des arènes, Ada Fass day jël roi des arènes.
Non, nañu may ñu toog rek xool lu mu saf quoi, incha Allah.
Am nga capacité yi, am nga charisme bi pour nekk roi des arènes, est-ce que Ada?
Waaw Modou, am nañ lépp, tout yaa tout, yaa tout, yaa tout, yaa tout, tout moo ngi fi. Ndaxte lu may wax sa waay Modou, man dimanche dama koy entraînement. Comme boog nit kenn mënu ko natt quoi. Man kenn mënu maa natt daal kii. Man damay entraînement tous les jours, ndaxte daa am lu nekk sama xol bi, te daa am lu may ñege naa yow da koy yeewoo. Waaw, te loolu dama ko gëm, dama ko gëm sans dara, dama ko gëm. Te gëm-gëm boobu gëm nañ ne incha Allah rabbi suñu borom dina ko mottali. Te incha Allah, te roi des arènes dafa nekk Ndakaaru, roi des arènes dafa nekk Ndakaaru. Yékini da ngaa téye 15 ans, te Yékini écurie Ndakaaru la nekkoon.
Waaw waaw
Kon roi des arènes biir moo ngi biir Ndakaaru toog de di xaar.
Bi gën a yàgg mi ngi woon biir Ndakaaru.
Moo ngi biir Ndakaaru nag di wër, te maa koy téye incha Allahu rabbi, dama koy jël téye ko.
Non, roi ba kay ma nga Parcelles Assainies. Le 24 novembre la war a leer.
Ban parcelle, ban parcelle?
Ah, moo da ngay sànni xeer, roi baa nga parcelle de. Toog di xaar.
Objectif lu mënut a ñàkk la. Lu mënut a ñàkk la, mais lu la moo am 15 ans la nekk biir Ndakaaru.
Waaw.
15 ans.
Loolu dëgg la.
15 ans la fa nekk, la fi nekkoon.
Day dellu si.
Day dellu si kay. Incha Allah day dellu si, loolu suñ borom la. Day dellu si pala man wala pala force day dellu si, dama koy téye. Waaw, dama koy téye.
Ada, xanaa daa am lu ñu la dee, parce que ni ngay waxee ci roi des arènes daa mel ni am na lu xew quoi, lu ma xamut man.
Non, dara xewul moo doon, ndax dafa nekk loo xam ne tey jii kon li ñuy wax rek, nit ku nekk da nga am gëm-gëm, am objectif.
Suñu objectif dañ koy atteindre. Atteindre mooy la chaque jour ñoo ngi suñu entraînement, nekk suñu bopp. Chaque jour ñoo ngi combat, ñoo ngi ñege naa yow combat. Chaque jour ñoo am adversaire. Kon gëm nañ ne incha Allah rabbi dañuy avancer, duñu dellu ginnaaw. Incha Allah rabbi.
Ok, am na solo. Sa combat bu taxawee, wàccaay bi yaakaar naa ne di nga commencé fii, mais finition yi bitim réew lay nekk.
Waaw, incha Allah rabbi, incha Allah. Instant moom li ñuy wax rek, ñun adversaire, ñun combat du ñu bett. Date du ñu bett. Kon li ñuy wax rek, suñu combat bu nekkoon novembre bi pare nañ. Waaw, kon ñun chaque jour dañuy waajal suñu bopp. Kon li ñuy wax, mbër bu ndaw du préparé, day pare.
Waaw.
Dañoo pare quoi. Dañoo pare. Yee, noonu la demee.
Ok, lan ngay wax sa papa Bira Sène? Parce que kenn ku ne xam na ne bu du toon aj bi nga xamante bi ni aj nañ la ko ba tey, ñi ngi naan veille combat Ada Fass wala Ada Fass a ngi def open de presse, parce que marchandise bu jaar nga, macha Allah, promoteur yëpp la bëgg.
Bira Sène dañ koy ñaan njëkk rek. Ndaxte ñun ay xale lañ. Te laam lañ yaakaar, te laam la yaakaar ñu. Te ñu dañoo bëri fans. Kon waruñoo toog loo xam ne tey jii temps yoo xam ne bëriñu, loolu sax baaxul si làmb boo xam ne.
Dëgg la, dëgg la.
Kon tey jii luy suqali làmb la ñu war a xool, wala waruñu xool luy kii làmb. Dëgg ma xanaa suñu mag yi nekk si làmb ji. Def nañ seen wëy, wëy na ba pare. Kon ñun dañoo war a wëy. Waaw, dañoo war a wëy quoi. Ndaxte ñoom dañuy toog tey jii lu ñu may daan bi ñu may teg, duñu ko teg samay mag si yu nekk si làmb ji. Te loolu du yoon. Te ñoom seen wëy wëy na. Kon ñun ndaw yi nga la waaye nañu bàyyi ñu nekk suñu yoon. Am na loo xam ne nii ay Fass nga aj ko da ban sens la am si làmb? Amul sens.
Mais nag attends, booy, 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 booy. attends.
Non Modou, tey jii kon man dóoruma mbër.
parce que
Dóor arbitre balaa muy siffler, dóoruma mbër. Signature xeexuma. Tooñuma kenn. Affaire de temps la, affaire de temps. Négocier nañ, dagg nañ sama xaalis, dagg nañ 2 millions et quelque xaw ma. Mais na yem foofu, mais jaruñu ma aj bi amul si benn sens. Dagg nañ sama xaalis moom jeex na. Mais ay aj ay amul sens quoi.
Mais yaa ngi leen di ñaan njëkk quoi pour ñu
Père Bira sama papa la. Père Bira ñam ñaam ñoom ñëpp comme suñu ay papa lañ. Mais ñun ay xale lañ. Ay jeunes lañ, yaakaar la am. Bu ñu kon bu ñu ajee kon temps bu ñuy toog di ko perdre amuñu ko quoi. Amuñ lu ñuy def temps boobu. Noonu la demee, di ko ñaan njëkk bu baax, mu jégal ñu bu baax.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Ada Fass nekkoon na meilleure révélation ci année bi nga xamante ne ci la boole woon daan Tafa Mbër, ci la boole woon daan Bébé Bismi, ci la boole woon daan Caatu Ngewel ak ñeneen ak ñeneen. Yaakaar naa ne meilleur espoir Ada Fass yàgg na koo dégg, yàgg nañ ko koo nommé. Année yi ñu génn nag, yaakaar naa ne sa yeneen frère yu nekk ci yoon bi di fël di ñëw, ñu ci mel ni ay ñoom Prince ñoo koy doon, ñu ci mel ni ay ñoom Diop 2 ñoo koy doon, ñeneen ak ñeneen. Mais meilleur lutteur bi tabb nañ ko, def ko Modou Xarañ Lo, mu def deux combats, deux victoires. Zarko def deux combats, deux victoires. Ada Fass def deux combats, deux victoires. Doudou Sané def quatre combats, quatre victoires. Thiatou Yarakh def quatre combats, trois victoires, benn défaite. Sako Baldé def trois combats, trois victoires. Ada Fass ban position la am ci meilleur lutteur bi? Bu dee Modou Lo la, ban position nga def sa bopp?
Waaw, loolu moom moo doon loolu moom bu ñuy wax si dañ si sawar. Kon li may wax rek, man sportif la quoi, sportif la, athlète la. Te nit moom wax sa baax baaxuwaay waaye sa baax dara.
Macha Allah.
Da ngay xool combat bu nekk ak adversaire am. Noonu nga koy nommé ba pare. Waaw, moo dafa bëri ñoo xam ne tey jii dafa bëri adversaire yoo xam ne ni combat jànk la.
Waaw waaw.
Mu daan ko. Kon kooku noonu mooy meilleur lutteur.
Macha Allah.
Waaw, meilleur lutteur moom bu ñu ko joxee Modou, man moom ànd naa si quoi. Te mooy yoon. Mooy yoon, ndaxte ñu mu daan ay ñu mu daan, macha Allah, ñi toog nañu ay 5 ans daanuñu. Kon bu leen daanee, kon macha Allah quoi. Te dañ koy félicité bu baax. Te tamit di ñaan Yàlla tamit, incha Allah rabbi, ëllëg ñu doon meilleur lutteur.
Ëllëg.
Ëllëg. Ëllëg.
Ëllëg de soriwul, 25 la, 26 rek.
Ëllëg, ëllëg incha Allah day ñaan Yàlla doon meilleur lutteur. Ndax nit ki moom boo koy waxal baaxam rek, lu yàgg-yàgg yow di ko baax.
Wallaay dëgg la de.
Loolu lañ gëm ñun suñu xol yi, comme amuñu dara loo xam ne tey dafa la ñu nekk lu nekk su ñun. Ndaxte lu ñuy wax rek, laa mu yàggul. Mais nit ku liggéey fayeeku.
Dëgg la.
Waaw, fii ñàkk jëriñu la. Waaw, mënoo tëdd sa kër di nelaw ne da ngay xëy daan wala xëy nit yi dégg la mu tane. Moo tax man damaa sonn si làmb. Waaw, damay daj coono. Kon li may wax rek, loolu samay génn bitis yu may def nii yi ma doon def. Damaa fonk làmb. Kon li may wax rek, am nga ñu ngi fay tudd. Ay révélation, man ak ñoom ay morom lañ. Ñoo bëri noonu mbapat.
Dëgg la de.
Waaw, fii man ak booy yi, man ak booy ndaw yu mujjee génn nii, man ak ñoom ñoo ay morom. Ñoo bëri noonu mbapat, man ak booy yu mujjee génn nii nag laa wax.
Booy yi mujjee génn nii.
Mujjee génn, man ñu si des ñëpp ñoom ñoo ma mag. Ñoo ma mag, ñoo ma mag si âge, ñoo ñëkk a bëree. Bu ñu bëree stade Iba Mar, maa ngi toog si kaw tribune di leen seetaan. Kon damaa ñëw forcer sama bopp, gëm sama bopp, dëggal sama bopp. Waaw, te incha Allah rabbi aw ma si dara loo xam ne dama siy tiit wala dama koy ragal. Waaw, di nuyu Baye Fall bu baax. Baye Fall maa ngi koy nuyu bu baax.
Cheikh Ibra Fall.
Abakara Baye Fall bi tamit ndeysaan, di ko nuyu bu baax, di nuyu soxnam.
Bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama staff bi yëpp. Staff Ada Fass yëpp maa ngi leen di nuyu. Ñoom def def. Ñoom Aziz. Sama boy, ñoom ñëpp. Du ma limee rek damay juum. Ñoom Abibulaay, waaw. Du ma limee rek damay juum. Di nuyu tamit waa diaspora bi. Waaw, ku su mel ni ay ñoom Lay Jaw, ñoom Pëmsu, ñoom Nokia automobile, ñoom Xaadim Bamba. Gars yi maa ngi leen di bëggee daal. Te gis naa seen coono si man, ñoom Philibert. Waa Serigne Saliou. Waaw, Ousmane si Jesner. Maa ngi koy nuyu bu baax. Petit ay ñoom Morlo. Morlo bu Barthélémy Dias. Waaw, tamit kenn la quoi, Mor moo ngi jàppale jeunesse bi. Di leen di dimbali bu baax. Morlo maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Di nuyu suñu monsieur le maire Barthélémy Dias. Suñu papa, suñu xarit, moom dañuy conseil su lu bëri. Di ko nuyu bu baax a baax, ñoom Nooré nii. Waaw, ñoom Madior.
Ousmane Pël sama waa ji.
Billaahi. Ah, Modou, a ñoom nu mu tudd sax, Omar Sow. Dëkk bi daa am ñu ay mag yoo xam ne.
PDG Omar Sow.
Waaw, daa am ñu fi nekk dañoo baax. Waaw, dañoo bëgg a jeune bu nekk si jeune bu am ambition, nekk si yoon. Kon tey jii ñooñ maa leen di tàll sama loxo bu baax, leen ne ñu gën see jàpp.
Macha Allah.
Te incha Allah rabbi maa la ko fii, lu ñu si jàpp duñ ko rëcc. Waaw, kon li ñuy wax rek, Ada Fass bu ñu dajawaat si paquet bu bees tàkk la. Paquet bu bees tàkk nag. Sama paquet bopp la. Lépp maa koy jël sama loxo, comme boog lépp maa koy jël en charge sama lépp, maa koy jël en charge sama bopp. Te incha Allah rabbi fu ma jëm, man incha Allah rabbi dina ma fee egg. Nekkul mbër mu amul mbër bu ma mën a téye si làmb, man maa ko wax fii tey. Déedéet, amul mbër.
Parce que di nga ko jëfee.
Moo tax.
Waaw.
Maa ngi jégalu si wax bi sax, du aalu du dara.
Waaw.
Mais amul mbër bu ma mën a téye si làmb ji. Maa ko wax fii, amul mbër bu ma mën a téye. Te incha Allah rabbi ba ñu egg ca.
Li tax mbër du la téye ci làmb yaa ngi ci.
Waaw, te dama ko xam. Dama ko xam. Waaw, dama ko xam. Xale laa, mais teewul ne lu ñuy wax rek, xale laa, mais teewul ne kilifa laa, te daa am li ma doon ba pare biir Ndakaaru.
Waaw.
Sama empreinte dama ko teg ba ñëpp xam ko.
Wallaay ndeysaan.
Dama koy gën a teg.
Macha Allah.
Gën a focus sama bopp. Xam li may may, xam li may xañ. Waaw, xam li may defaral, xam li may yàqal.
Macha Allah.
Kon instant yi nii comme boog lépp rek dañ ko teel suñu loxo. Amee. Waaw, di sant samay waajur bu baax, di sant sama waa kër bu baax. Waaw, du ma limee rek damay juum. Dina nañ gën a jàpp, incha Allah, nañ gën a jàpp ne lu ñuy wax rek, ku boot bukki xaj mbaw la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, wallaahi noonu la demee, Modou.
Ada, kontaan naa ci yow bu baax a baax, am mbégte ak contentement ci jataay bi.
Waaw, di la jaajëfal bu baax Modou, kontaan nañ bu baax, ndaxte li may wax rek, àdduna du dara. Yow depuis temps mbapat la.
Waaw.
Mbapat ma may seetaan, ma nekk xale bu ndaw.
Depuis 2015, loolu yàgg na.
Kon li may wax rek chaque jour, man bu ma liggéeyul woon kenn du ma tudd. Du ma doon tegle ay défaite, kenn du ma tudd. Mais damay def samay preuve, moo tax mooy loolu, coow li il faut mu bëri. Day ñaan Yàlla ñuy gën a def suñu preuve. Te incha Allah rabbi dañuy gën a def suñu preuve.
Incha Allah.
Waaw, di bëggee sama copain bu baax. Waaw, di bëggee Def Def TV. Ak sama benn mara Diouf. Ousmane Diouf.
Waaw.
Moom ku baax la. Sëñ Mor tamit dafa bàyyi itam yëpp ñëw ba Sëñ Mor tamit ku baax la.
Sëñ Mor.
Ñun boog lu ñu gis rek la ñuy wax.
Waaw.
Waaw, lu ñu gis rek la ñuy wax. Sama papa Abdoulaye Diop Xaas, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di ko gën a nuyu. Waaw, di ko jaajëfal. Problème bi sonn na si trop.
Macha Allah.
Waaw, di jaajëfal diaspora bi yëpp. Sama boy nekk États-Unis, sama boy nekk France. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu Thiat. Thiat, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di nuyu commissaire Point, di nuyu commissaire Médina. Waaw, di nuyu commissaire Guèye, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu. Ndaxte li ñuy wax rek, àdduna amul solo. Te Yàlla dañoo jiital ba pare. Te bu ñu jiitalee rek dañuy nangu, comme boog dañuy nangu ñu teg ñu lépp.
Macha Allah.
Waaw, mais dañuy muñ. Dañuy muñ te incha Allah rabbi li si kanam raw li bët.
Dina baax.
Li si kanam raw li bët.
Incha Allah.
Instant na mbëri ñëw ñu bëri rek. Waaw, noonu la demee incha Allah.
Jeex na, mi ngi noonu. Ada Fass lan dalaloon tey, mbokk yi, am mbégte ak contentement di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.